Assalaamu aleykum. Safarul xayri wal bisr li jamii al muridina wal muridat, bal li aamati al muslimin wa lil aalami aydan. Safar teru na 5 minute bis bu nekk ñu fas yéene cee jàngat dunduk Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ak ay njàngaleem. Na nga ko teewlu. Wolof nee na lu yëngu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Mbokk yi, jamono làmmiñ yépp Cheikh Ahmad Bamba la ñuy tudd. Kan mooy ku baax ki? Kan mooy ku tedd ki? Turam dëgg mooy Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibullah ibnu Muhammad al Kabir Mamma Aram. Waajuram wu góor mi ngi tudd Cheikh Momar Anta Sali, ñii naan Muhammad Anta Sali. Waajuram wu jigéen tudd Soxna Jaaratullaahi Buso. Waajuram wu góor nekkoon koo xam ne boroom xam-xam bu rëy la, yoroon daara ju mag ci réew mi, daara joo xam ne ñëpp xam nañ ko, daara joo xam ne mbooleem koo xam ne ku namoon xam-xam la ci réew mi boobu la jamono, faw nga jaar ci daara ji tànk la mu yoree. Boroom xel mu rafet boo xam ne xel mu rafet moo xam ne yoroon na ko, tax na Lat Joor Ngoone Latiir Jóob jëloon ko mu nekk ab conseil spécial am. Soxna Jaaratullaahi Buso kenn du ko présenté fii ci réew mi, waaye man munuma ko waxta du ma tudd waajuram mu sell wa, moom Soxna Jaara, Maam Asta Waalo Mbàkke Naaweel, boroom xam-xam bu sell ba te géeju, ku ragal Yàlla ka, ku sàmm ka, ki nga xam ne moo daan formé góor yi ci jàngale, di leen jàngal xam-xam, ki nga xam ne moo daan taxawe guddi gi lépp Alquran ci 8 rakka. Cheikh Ahmad Bamba ci ñaar ñu tedd ñii ci la soqi ko, nekk ñoo xam ne serif piir lañ ci waajur wu góor ak ci waajur wu jigéen. Mi ngi génnee jamono ci dëkk buñ naan Mbàkke Bawal 1853. Mbàkke Bawal mi nga xam ne ki ko sanc moom mooy maamam ju naan Maam Maharam. Maam Maharam sancoon ko ci 1780 ci jàppandalu Dammeel Amari Ngoone Ndeela. Bi mu tollee ci waxtu jàng, waajuram wu góor jébbal ko nijaayam ju naan Serigne Bousso be, ñii naan Mouhamad Bousso. Mu tàmbalee ci moom jàng, nijaayam jooju continuer moom ba mu xaw a sori ba yewu ci njàng. Kooku it jël ko jébbal keneen koo xam ne maam la ci moom, muy kan? Tafsir Mandumbe. Tafsir Mandumbe mi, mbokk yi, mi ngi bokk ak maamu Cheikh Ahmad Bamba, Maam Asta Waalo Mbàkke Naaweel, benn ndey ak bàyyi. Kii, mbokk yi, moo jàngal Cheikh Ahmad Bamba ba mu sori. Waaye nag Borom bi tabaraka wa taala jël na ko mu faatu. Gannaaw ba ci la Cheikh Ahmad Bamba delsiwaat ci waajuram ci daara ji. Bi mu delsee ci góorgóorlu boppam ak ci farlu boppam ak xam gi mu xam ne lu baree baree bare ci yitte ak ci responsabilité mi ngi koy xaar, tax mu sukkandiku ci lii ba mokkal Alquran, mokkal gu set gu rafet ba tajwid. Ñi nga xam ne ñooy borom Alquran yi ci yooyu la jamono signal ko signé bu leer ci ne kii kat borom Alquran ju rafet la. Mu bind kaamil yu baree bari te sakkante wér, jébbal ko waajuram wu tedd wa, Momar Anta Sali, mu nekk addiya. Commencé naa jàng xam-xam. Waajuram wu tedd wa moo ko njëkk a dalal, jaar ci nijaayam ja Mouhamad Bousso, Serigne Bousso be, jaar ci yeneeni sëriñ yoo xam ne yu dëkk ci réew mi lañ ak yu dëkk ci bitim réew, rawatina gànnaar. Mu gën cee siiw kuñ naan Muhammad Ibnul Karim al Fadili al Daymaani, ñu gën koo xam ci Muhammadul Yadali. Ñii ñoo ko jàngal, mbokk yi. Mu nekkoon ko farlu ci njàngam, nekkoon koo xam ne borom xel mu yaatu la, borom xel mu set mu sell, teel a xam xam-xam yu baree bari te wuute. Ci 20 at, mbokk yi, 20 at ci la dajale xam-xam bu sakkan, bu rëy, bu yaatu. Bi nga xamee ni waajuram wu tedd yëg na ci moom ak raw ak ku njàmbaar ak ku xarañ ci xam-xam, ci la ko féetalee li ëpp ci daara ji ci liggéeyum njàngale. Kon Cheikh Ahmad Bamba teel naa taawu waajuram wu sell wa ci wàllu njàngale, yor daara ji ci yorin wu rafet, yorin wu jekk. Bal ci xam-xamam bu sell, xam-xamam bu tedd ba, am na yenn ci téere yoo xam ne sii woon na mbokk yi daan ko jàng ci boobu la jamono, lu mel ni ki Laxdari yi wala lu mel ni ki Ummul Barahin. Mu nekk loo xam ne dañ ko wisar, mu jël ko way ko ci farlu boppam, di leen di ko jàngal taalibe yi. Cheikh Ahmad Bamba, 5 minute bis bu nekk ci safar fii ba màggal. Shukran, shukran ya Bamba, ila liqa.
أسير مع الأبرار.